Maam Adamo, li ma la doon wax keroog rek. Ak jigéen
Dafa kayam.
Lii moo tax jabar ji mënta am ak moom doom ba léegi nii.
Du gaaw a am doom.
Guy gi berki démb, xam nga Adamo moo njëkk a may Maam Ndiaye Savon njëkkee.
Waaw, wëlbati ko di ko saaga, di saaga Mariama Traoré mu baax mi.
Guy gi
Yaayu Maam Ndiaye Savon.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Waaw, yaa ngi may dégg.
3 millions la ko Maam Ndiaye mayoon ca jamono jooju mu ko defoon première njëkk yi.
Merci, merci beaucoup. Daanaka lam takkee jabaram, lim takkee, lim xewelee ndaw si lépp, Maam Ndiaye Savon moo ko jox, parce que Maam Ndiaye Savon dafa investir ci xew woowu. Guy gi ñëw takk daaw jabar, may njëkke Maam Ndiaye Savon. Yàlla mi dara tëwul may ko doom. Maam Ndiaye Savon dem fa birki démb, ngéntu ko ngéntu lu rëy lu àddina di coow, mi ngi tege. Tey loolu ci Adamo la gënoon a jekk, parce que Adamo 3 ans ci ginnaaw la may njëkke Maam Ndiaye Savon, mënta fexe ba Maam Ndiaye Savon récupérer ay ndawtalam. 3 ans Maam Ndiaye Savon mënta récupérer ay ndawtalam. Xam nga ne kooku neexul ba neexul, mais amee nga ko àq. Moo tax damay wax chaque jour, ma ne Maam Ndiaye Savon, il faut mu bàyyi góor jigéen ñi. Loolu rek mooy yàqal Maam Ndiaye Savon. Góor jigéen yi muy fréquenté na leen bàyyi, ak yi koy fréquenté, bu mu ànd teg na ànd ak jigéen ñi jeggi. Parce que boo gisee bërki démb Soko, li ma doon wax noonu dafa am solo. Maanaam boo fàttalikoo Mami Kobra, Soko sa xarit la woon. Yaa ngi may dégg, Soko? Soko, tijji micro bi, ma ne.
Loo wax?
Waaw, ma ne.
Waaw.
Mami Kobra, xam nga sa waay la woon.
Non, bàyyil mami, mami sama xarit la. Adama mu kattan ndeyam bi moo ma jaxase woon ak mami.
Waaw, non, defal xam nga Waaw, non, dafa am lu may bëgg a leer rek, xam nga dama ne.
Débat politique bi ñëwaat après, ma ñëwaat. Kon maa ngi suuf seetaan déglu après.
Waaw.
Waaw, yaa ngi may dégg, yaa ngi may dégg, Soko. Maanaam bi Adamo doon guerre ak Mame Ndiaye Savon, di saaga yaayu Mame Ndiaye Savon. Boo fàttali ko ba wax, Mami Cobra moo ñëw ci Mame Ndiaye Savon di ko dooleel. Taxawu ko, jàppale ko lool. Ba tey jii bi ñuy xeex tamit, Joojo Glow, xam nga ko, Joojo Glow skin. Soko, yaa ngi may dégg? Soko, dama bëgg nga tijji micro bi.
Dama nekkoon ci appel moo tax. Mu ngi leer.
Ma ne Joojo Glow.
mu ngi doog a leer. Loo wax si dara? Joojo Glow.
Joojo Glow.
Waaw.
Bi koy xale yi di xeex yi, di guerre, di ko yàq lu ne, naan ko sa yaram bu bëri beeg, sa yaram bu rew beeg, nangam ak nangam lu ne. Mami Cobra ci boppam moo bàyyi léppam dem taxawu ko, di ko gerle ba xewam boobu, ngénte loolu mu fi doon ngénte. Mami Cobra gis nga lam daj ci ngénte.
Mami ku baax la.
Billaahi. Léegi nag bërki démb dama jékki-jékki gis Mame Ndiaye Savon ak Joojo Glow ñu mel ni mburoog bër.
Waaw, loolu mooy Sénégal.
Ànd bi nag, ànd bi, waaw, ànd bi rafetlu naa ko, kontaan naa ci, mais dama ne Mami Cobra waruñu ko woon a saraxe.
Non, Mami Cobra xuloowam ak Mame Ndiaye Savon, loolu beneen affaire la.
Waaw.
Maanaam ñoom ñaar dañoo xuloo, waxante ay kaddu yoo xamante ne dafa ñaaw, kaddu yi ñaawa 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 ñaaw. Xam nga lu ko maam wax? Dañu ko sa maam bi nekk màkk, maam Moussa Diop mi nekk màkk, day wër di sàcc foofu. Loolu la ko maam waxaloon jamono
Non, loolu Penda Gise, Penda Gise.
Yow, loolu ci man la juddoo. Déglu ma, loolu sama xuloo.
Ci yow la juddoo, Penda Gise.
Waaw, mais maam da ko répété.
Audio bi Fuité.
Déglu ma. Déglu ma, déglu ma. Penda Gise.
Waaw.
Moo ma woo man, sama xarit la. Mu woo ma, ñuy waxtaan, mu ne ma naa dugg waxal lii Mami Cobra, parce que mami du maanaam xaritu mami da doon wujjee ak Penda Gise.
Dégg nga.
Yaa ngi dégg?
Dégg nga loolu. Yaa ngi
Mooy ba muy sol becc bu gàtt ba, ba muy sol becc bu gàtt ba. Léegi moom Penda Gise mu ne ma: Soko, maamu Mami Cobra allahu akubar lay bañ ca Màkka, allahu akubar. Ma ne ko ah, mun ma waaw. Boobu Adamo jaxase na ma ak mami, ma mer lool. Ma ne ko léegi Ma ne ko léegi Penda Guissé, est-ce que di nga nangu ñëw ci live bi, dugg sama direct, nga ñëw waxal loolu sa bopp?
Maa fekk.
Mun ma demal nga taal.
Dëgg la.
Nga jël ma, maa ngi ñëw. Ma taal di ko woo, mu bañ.
Billaahi.
Mook borom bajo 300 910 bi.
Waaw.
Borom taar yi, ndam demul ndam dikkul. Aji Maas tamit.
Waaw.
Yaa ngi fàttaliku.
Waaw.
Ci laa taroon sama live.
Maa ngi fàttaliku.
Déclaré loolu. Wax jooju nag, Maam Ndiaye da koo jël ci biir xuloo bi mu doon xuloo mami, waxaat ko ko. Te maamam boobu moo jur yaayam. Wax ji metti yaayu mami, metti baayu mami. Ba pare muy sosal Mami Cobra ak baayam, baayu jiitlem, maanaam ki nekk ak yaayam jamono ji. Maanaam dama lay fàttali, xuloo bi dafa ñaawoon. Maam Ndiaye ne ko waat, wax na ko daal ay wax yu ñaaw léegi.
Maa la dégg, waaw.
Waaye Mami Cobra tamit wax na ko ay wax yu ñaaw. Nee na ko Yow fu moo lay kat, donte dëgg la wala du dëgg, wax jooju ñaaw na.
Waaw, dëgg la. Dafa ñaaw, dëgg la.
Saaga ko ay ndey, wan ko ni maa la gën a doon kënz. Mami dafa xoolal, dafa dégager, maanaam dafa toroxal Maam Ndiaye ba Maam Ndiaye torox ba ci suuf. Xuloo boobu sax mami moo gañe woon ci xuloo bi. Yaa ngi fàttaliku?
Ah, loolu la gars yi doon wax de, xaw ma.
Ñëpp naan Maami, maami, mami daf ko dafa yàq Maam Ndiaye ba ruus. Police naroon na leen tëj. Xanaa xamoo tey bu ñuy teree saaga ndey ci réseaux sociaux bi, Maam Ndiaye Savon ak Mami Cobra moom moo tax loi bi changé. Parce que jour boobu la Mami Cobra ñëw wuyu ci police, ñëw ne sénégalais yi, déglu leen ma.
Maa ko Wala ma fekk.
Yéen ñiy saaga, yéen ñiy saaga di wax lu ñaaw ci TikTok bii, moytu leen seen bopp. Tu te rappelles? Maam Ndiaye it ba mu demee wuyu ji ba ñibbisi, dafa ne dañu naroon tëj ràpp. Xam nga maam làmmiñam a rëy, moom mënul am sutura, du nëbb dara. Li mami dem xam ñëw di ko suturaal, di ko nëbb.
Waaw, soko Adamo, xam naa Adamo, xam naa yow lay waxal.
Maam dafa ñëw jaar ci
Nee na buñ ko gisee dañuy tiit ba dañuy saaga.
Non, kii duma bokk ak moom débat nag kat la fa ndeyam.
Xanaa yow lay waxal.
Nee ko mu dee mu jéem a am doom.
Non, du yëg. Non, du yëg. Du yëg. Du ma ko jël moom.
Man boo ko yëgalee rek man dootuma fi ñëwati. Kii dafa katta ndeyam.
Du ma leen boole.
Sëñ Bada, gis nga cette fois-ci boo ma trahiré dinaa toj sa cottu ndey ba Sénégal. Billahi, sëñ Bada, bu ma wax Yow bu la ñëpp a bàyyee ba nga fay, maay ñëw may la bës.
Sidi Biram Fall laa lay wax du yëg. Déggoo li ma la wax.
Ah?
Sidi Biram Fall laa lay wax ne du yëg.
Te bu ma rombee rek yaa may mbaal. Te man guddi gi sax du ma faral di ñëw.
Déggoo li ma la wax.
Bu la aadamoo wéevoon nii léegi, bu nangoote ay bada wéef, amal dignité bi, doom nday.
Soko, xam nga bi ma génnee ci kaso bi ñaata xaalis laa recevoir?
Dem nga kaso ba ñëw. Ah.
Soko, xam nga bi génnee ci kaso bi 4 millions 400 mille francs laa recevoir.
Ah. Kat ndeyam, kon kay xiifatoo. Moo tax sa lex yaa ngi rëy.
Boo ma xoolee koy xam ne namu ma dara.
Yow yaa ëpp xaalis aadamoo, daa fay.
Non, duñ benn fi mu toll yoratul.
Dafa fay, amatul bës.
Mais yaa ngi woon ci ya wuy ma, bàyyil mbaam moomu, yaa ngi woon ci débat bu neex léegi.
Yaa ko fi tudd, bu ko fi kattantee ma tudd.
Non, moom mooy bind commentaire léegi dama ne li may wax Li may wax mooy li may Maanaam ginnaaw ay, waaw, ginnaaw ay jàmm, parce que Mame Ndiaye Savon bu dee wax ju ñaaw rek, ay apprentim ya ci biir këram lan koy wax ci lu ñaaw, di ko waxal ci lu ñaaw, kenn mënu koo tudd, kenn mënu cee jaar, te teewul tey la leen gën a téye, tey la leen gën a teg ci boppam.
Bul ko faale, ignoré ko. Ignoré ma kii. Non, Maam Ndiaye ak Mami Cobra, bul ci sonn. Kaliphone Sall def na benn acte, taal na laay fam, yaa ngi dégg, woo Mami Cobra. Mami Cobra ñëw toog ca live ba keroog. Laa toog fi ma toog ci Barcelone, ma waat ko ci alxuraanu karim, ma ni ko Maam Ndiaye du mës a ñëw. Billaahi wallaahi watallaahi, man dama yàgg ci réseau bi, yéen ñii ñëpp maa leen fi jiitu.
Dëgg la.
Yéen ñii ñëpp man maa leen jiitu. Xam nga dama xam xuloo fu muy yam. Am na looy xuloo nit ki, man ngeen jiboowaat, waaye am na kàddu yoo xamante ni bu xasee ba dox seen diggante dootul jekkati ba abadan. Booy xuloo nit ki
Mais maam, yàgg naa dégg lu gën a garaaw loolu laa la wax.
Non, mais xam nga Mami Cobra.
Góoru wat bang yi koy, góoru wat jang yi koy fréquenté ak caga ji koy fréquenté, lu nekk na ni wax Mame Ndiaye Savon, parce que même ba ci golo gu xees gi nga xamante ne nii, bu tayee mu dem ci Mame Ndiaye Savon ne ko yaa fi gën, bu subaa mu dem ci Eva Séduction mu jox ko 200 000, mu ne ko yaay seen yaay.
Kooku moom ripaas lay topp.
Ginnaaw suba mu ñëwaat ci Mame Ndiaye Savon encore.
Ripaas lay topp. Malick Naar moo ko daan may ay 1 million par semaine. Bi Malick Naar demee ba léegi, Adamo dafa mel ni ku perte mémoire. Malick Naar la téye woon di koy santaas ndax audio yu ñaaw yi mu ko doon wax nan kan sama jabar day sawlal ak sama jabar dafa feebar ak dañ may daf may liggéey ak wax yooyu yëpp moom la téye woon ci Malick Naar.
Di ko santage guddi, di ko santage bëccëg. Bi mu demee ba pertal nag, Malick Naar
Soko mi ngi, Soko mi ngi demande, mi ngi ci demande bi de. Ah mi ngi ci demande bi de, wala ma bàyyi ko.
Bu ko yéegal, dafa katta ndeyam. Li laa waxoon Mami Diallo. Bu ko yéegal, soo ko bëggee yéegal, man du ma live guddi. Comprendre nga?
Jeex na.
Su ma wàccee man nga ko yéegal, mais bis bu la jëndee sëñ Bada ci nga may gëj a dégg. Bii yoon du ma ko nagaru de.
Soko nga kon xamoo fi mu toll nii, kon xamoo fi mu toll nii sëñ Bada Kéemaan.
Yow kaso ku la ko yéene bëggu la.
Beneen facette la nekk.
Bu ñëwee fii kattal ndeyam, bu fi yéegee, bu ñàkkee jom ba dugg fi, téegalal ndeyam. Déggoo ma de. Bu ñàkkee fayda bu dugg fii, yow sa live, man wóolu naa la te doy nga ma. Di nga katt kattee data ndeyam ji Selbé Ndom.
Na sa xol sedd. Waa léegi problème bi mooy Jojo Glow ni ko Mami Cobra defoon, yëkkati ko ba ci kaw. Léegi fi mu toll ni moom carte gi, maanaam fi mu toll ni Mami Cobra du ci wét.
Non, du ci wéet, mënu cee wéet. Mais nag bul fàtte ni maa ngi xaritoog yaayu maam yaay lu neex. Miss, bul ëppal de.
Ah.
Ah, xam nga Adamo mooy saaga yaayu maam Njaay. Man maay kontaan loo yaayu maam, sama xarit la.
Waaw, dëgg la sax, waaw.
Loolu moom dama la koy wax, damay bañ nga ëppal quoi.
Man sama xarit la, dafa baax. Mère
yow boo amee kenn koy faral, maam nga war a féetewoo. Ndax maam nit ku baax la.
non Mooy sama nit.
Te Adamo mu ngi koy saaga. Dafa goree di.
Man Soko maam laa am.
Très bien. Te yow maam da laa bëgg, maam yóbbu na la
Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon, Soko xoolal, ñaari yoon nañ ma mës a gisante ci àddina. Benn bi mooy bi Kéba Seck di tëgg Grand Théâtre, mu jëndal ma table 500 000. Yaa ngi may dégg? May ma xaalis bu bëri.
500 000.
Te këram ji ko yoroon Moussa Faye yëkkati 100 000 francs may ma. Deuxièmement bi mooy Kazu Rajo bi Maam Ndiaye Savon doon def, tuddee ma ko ne sëñ Bada Kéemaan Mara du peuple laa ko tuddee. Ma ñëw ca xew ba, barke Alxuraanul Karim, gars yi di jàng, yaa ngi may dégg, xaside yi di daw, lépp di daw. Mu ne leen téye leen affaire yi, mbasa mbasa, gars yi mbasa mbasa, mu lalal ma tappi ne ma sëñ Bada Kéemaan ngi ni. Maanaam maam man daf ma fonk, barke Alxuraanul Karim, daf ma fonk.
Moo tax nag, moo tax nag.
Dafa yëkkati jasneer xaalis jox ma. Maanaam heure bu dee xew moom daf may jox xaalis man. Barke Seydina Mohamed, lii laa séq ak maam Ndiaye Savon, barke yonent bi.
Dëgg la, dëgg la.
Du sa maam sama nit la. Sama nit la, c'est que seytaan ñooy dox ci diggante bi nii rek, mais maam man sama nit la.
Jamonoy pombiteer yi fii la ma fekk, sa nit la. Ma ni pombiteer yi fii la ma fekk. Barke Seydina Mohamed. Xoola léegi nag Adamo nag, maam Ndiaye gis maam Ndiaye ak gis butitam la yemale.
Waaw, c'est normal.
Adamo bu xoolee live fu maam
parce que Soko, Soko, déglu ma rek, déglu ma Soko, c'est normal parce que bul fàtte ne Adamo Savon première njëkkee.
dafa katta ndeyam bañ maam Ndiaye.
Soko, Adamo dafa mayoon Maam Ndiaye Savon première njëkkee. Maam Ndiaye Savon investir plus de 6 millions francs CFA, te fi mu toll nii Maam Ndiaye mënta jot ay ndawtalam.
Waaw, parce que boy bi dafa yomb. Adamo moo war a katt jabaram. Daa war a katt jabaram. Bu jabar ji wasinee, maam Ndiaye mën a encaissé li mu leble woon, 3 millions la ko jox.
Billaahi, fi mu toll nii
doomu data ndeyam ji ba léegi mënta fexe ba katt jabar ji ba mu am doom.
Yonent bi. Ah, xam nga ne Jojo Golo dina ko ndawtal. Ah.
Cottu ndeyam. Koy bu baaxul la
dina ko ndawtal. Titi dina ko ndawtal. Ah. Biisu Ngoone dina ko ndawtal. Ah. Ngoone Ndour dina ko ndawtal. Yaa ngi may dégg, femme yi baax yi nekk ci réew mi am personnalité ñëpp dina ndawtal Maam Ndiaye Savon. Lii yëpp Adamo nga xañ ko Maam Ndiaye Savon, yaa bon.
Yow xanaa yow ci xam-xam yi ñuul yi ngay def amul lu ko mën a dimbali koy bi mën a jugaat.
Ah, na ma jox jabar ji, na ma ko paas.
Nga kattal ko ko.
Wala mu jox la ko. Waaw, comme yow yaa ngi Europe, waaw.
Jabaru Adamo de yow kii mel ni ko sida, damay ragal katta ko sida dalay wàll feebar de. Wala hépatite B.
Du ma def
Jabaru Adamo bi gisoo nu mu ràggee.
Non, baaxul, du ma def rapport direct ak moom, damay xam ni may.
Ah, kàpp yow boo deful direct nag
doo ko biiral. Su ma paree jox ko ndox mi.
Soo ko bëggee biiral danga koy katt sans capote te mën na laa wàlla doomu jàngoro. Doomu jàngoro bi bëri na de. Te Adamo boo ko gisee mu mel ni ko sida.
Dafa gën a jeex.
Di tooy di yuut.
Dafa gën a
Dafa gën a jeex. Adamo dafa souffrance. Démb da doon jooy. Yow Adamo bu demee bay jooy la capot naan man la capot bi léegi ay jooy ngay mujjee.
Billaahi, ah dina
ki muy catta ndeyam a jooy.
Di ko dal dafa metti nag, mag mu toll ne mu mënta am doom ba léegi bi mu kiyee ba léegi tey diggante mag Maam Ndiaye.
Ñaanoon na fi Maam Ndiaye sama, xam nga, téléphone.
Waaw, téléphone.
iPhone.
iPhone la woon, iPhone 14 xaw ma 15.
15 Pro Max.
15 Pro. Très bien.
15 Pro Max. Waaw, te mënu koo jot ba léegi. Loolu tamit faaw mu tappaas Maam Ndiaye Savon xulo, mais du c'est la première fois. Maam miin na ko, maam moo yor Adama pour maam rek, maam moo ko gën a nekk.
Moo lan moo ko metti?
Fuuf.
Adama, xam la moo ko metti?
Waaw.
Li ko gën a metti ak li tax mu gën a bañ Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye da ko ëpp visibilité. Visibilité la ko ëpp.
Waaw.
Adamo léegi bu taalee laay fam du sax am 3500.
Koy wax ni.
Déggoo ma de, Maam Ndiaye bu taalee ay 22 000, 23 000.
Waaw.
Maanaam buzz bi nekkoon ci Adamo, moom la Maam Ndiaye Savon récupéré teeku.
Yaa ngi doog a wax.
Bugg ko may jàmm parce que Adama bala mu day taal di wax ba yuut, nit ñi doog a ñëw. Te pour nit ñi ñëw ci Adama, Yàq doomu Adama, foo mu jël ñaawteefu nit pour yàq nit, pour nit ñi mën a seetaan Adama.
Visibilité bi la soxla.
Bu ngeen seetloo, dafa mel ni ginaar gu ñu suqi, amatul xorom.
Dëgg.
Yow da nga daan xëy suba yow ba jant soo, man damay xëy suba ba jant soo, du ma gis vidéo Adamo TikTok.
Dëgg la, dëgg la.
Eh, nañ waxante dëgg. Bi mu ciy tollu dëgg. Non, YouTube ak foo dugg gis ko. Man damay dugg TikTok, du ma gis Adamo. Dafa fay ba kat la fal ndayam.
Xew yi baaxul quoi.
Dafa xewi.
Xew yi baaxul, waaw, non, dëgg la, c'est vrai. Xew yi baaxul, mais war naa gëm Yàlla, xam ne Maam Ndiaye sama jigéen la te moom góor la, wax dëgg Yàlla. C'est que jigéen ñi ñoom tamit man laa mënta comprendre ñoom lan mooy seen problème. Yow Mamy Cobra yaa ngi nii, soo ko sa xarit la woon, ngeen doon déggante chaque jour, guddeeg bëccëg, muy ñëw sa live, ngay ñëw live am.
Jubóo nañu, sama xarit la de.
Ñëw sa Adamo ñëw fa jaxase leen.
Mami dafa koo bëgg.
Maam Ndiaye Savon xaritu Adamo, xaritu Soko la woon.
Jaxase leen, billaay. Xanaa xamoo Adamo moo ma jaxasee Dior Dieye.
Adamo ñëw jaxase leen. Ulita.
Moo ma jaxasee woon ak Ulita, jaxase ma ak Dior Dieye.
Ak Ulita.
Man su ma amee sama xarit bu baax, dama koy nëbb TikTok bi. Ku katt la fal ndeyam la, ku baax ku ma àndal mu yàq ko.
Dëgg dëgg, man de jaaxal na ma.
Day saaga samay nit.
Man de xam naa ne moom ni mu la tegee bët jaaxal na ma de.
Di leen duulal, daf ma teg bët.
Tegee bët.
Eh yow, TikTok bii ba xale jigéen ñi kan lañ gën a fan, Adamo wala Soko?
Ah, du benn sax, du benn sax, bokkuñu nga bokkoo leen yéen ñaar Soko yow tamit.
Mais mais kan mooy kor jànka jeeg jeeg yi?
Yow
Xale yi kan lañ nopp, kan lañ topp?
Waaye déggoo li ma la wax, yéen ñaar comme Yàlla ak Yàlla sax du ngeen sax benn. Lu leer laa la wax, du ngeen sax benn yéen ñaar.
Matul nit.
Yow da ngaa mat nit. Adamo matul nit.
Très bien.
Adamo jabaram Jee rek ko mat.
Matul nit. Dafa am doomu jàngoro, xaw ma ban feebar a ko dal.
Fibron, fibron.
Fibrome la am.
Fibron la.
Loolu day mel ni jigéen ju ëmb, bu defee analyse day nekk ci biir bi. Bu fajul ndeyu fibrome bii, Du mas a ëmbal jigéen.
Biir bi. Lekk rek te du suur.
Man maa la ko wax, du mas a biiral jigéen.
Di lekk rek, di lekk rek di suur.
Yow koy boo xamante ni saw rek nga koy doyee, saw kase, saw kase.
Mais Mais Soko diggante Joojo Gulo ak Mamy Cobra munoo cee dox.
Saw kase. Lu ñu jote, dañoo xuloo.
Waaw, mais xew bérki démb guy gi, gisoo Maam Ndiaye Savon ak Joojo Gulo ni mel, ñoom ñaar mel ni ndox ak xorom, jaxasoo jaxasoo gu metti. Mamy Cobra ñu bàyyi ko ca mboy ga. Gisoo loolu yow tamit di ñaawul.
Ah, dañ ko boycotté. Àndub cagala.
Da nga ko boycotté, wax lii laa lay wax.
Àndub cagala.
Da nga ko boycotté.
Àndub cagala. Àndub cagala. Xam nga booy xool mami Mami ba mu tàmbalee jaay ndugg ba léegi, xale yu jigéen yu bari dañu koo commencé di ko mel ni ku ko xeeb.
Lii mooy sama problème.
Maanaam ndugg bi mu duggee ci jaayum ndugg, ay carotte, ay nawe, ay ñàmbeeg suppameeg yooyu, saako bu nekk mu koy jaayee 4500 ki ay 3000. Maanaam jigéen ñi dañuy ànd àndu am-am ak àndu ay affaire nawleeg yooyu, dañ ko jël, dañ ko tuutal daal, di ko jéem a xeeb, te xamuñu ne mami ku am jom la, ku nangoo liggéey. Te ñoom ñëpp nag Mami moo leen ëpp esprit tranquille.
Jom de yàgg.
Mami dafa nekk ci jàmm, déglu ndigalu ndeyam.
Ba pare su ko ba pare dafa am staff. Mami ay ponkal, ay ponkal la ko topp ci géew bi.
Waaw, dafa am staff.
Dafa am connaissance, dafa am connaissance.
Non, mami Mami yaayam mooy staffam.
Waaw.
Yaayam lay déglu. Yaayam, xanaa xamoo mami, maanaam yaayam rek lay topp. Comprendre nga? Mais maam bëgg na yaayam tamit, parce que Mariama nee na ma Maam bëgg na ko, da koy topp et tout ça, mais xam nga maam dafa ëppal comme bëyu ndëpp.
Waaw, del wax mbokk sax bëgg na mbokk, ndax gisoo rakkam ci dof jooju, gisoo ni mu ko téye, da ko téye.
Voilà, bëgg na mbokk, mais maam dafa xaw a dof quoi.
Kumba rek, kumba xamul dara, dof la, mais gis nga ko ni, gis ni ko maam def, maam da ko téye ak fukki loxo, périg bu rafet mu jox ko, or mu takkal ko, téléphone bu seer mu jox ko, macha Allah.
Loolu lay defal ndeyam, loolu lay defal ndeyam.
Waaw, dëgg la de.
Yaayam gërëm na ko de.
Waaw, dëgg la.
Yaayam gërëm na ko, mais kon Jojo Golo mooy seytaane bi. Moom mi dem di lëkkaloo maam yaay, te ba mu jaaxlee ba ka maam yaay, ba mu jotee ak maam yaay, Mami Cobra moo ko jàppale.
Mami Cobra.
Taxawu ko.
Jàppale. Barke yonent bi.
Mu dem wëlbatiku. Mu ngi mel ne tey ma nekk yow nii rek ay xarit, aadamoo ma wàcce rek, xam nga man du ma live guddi, ma dem tëddi, nga dugal aadamoo muy saaga sama yaay, di ma xas, di ma wax loolu lu ñaaw.
Non, man
Loolu trahir nit ki la.
Kapo sequma ak moom loolu, du nit ku baax. Man ku ma yéenewul jàmm, yéenewuma la jàmm. Barke
Bu may saaga daal na ma saagee ci live fam. Sëñ Bada, maa ngi ñëw dem. Jazakallahu xeeran, kontaan naa ci yow. Loo ma.